Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci seen fait divers du jour yi nga xamante ni dañ leen koy faram fàcceel. Tey nag mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci mbir wu doy waar wa nga xamante ni ñu ngi koy waxtaanee ñeel borom ñaari tur yi, surtout nag bi xew Tuuba, mu di nag mbirum ab xale bu góor boo xamante ni mi ngi yokki turu Es Ndaw. Moom nag daanaka sax moom la waajuram bu góor daal di nemmeeku ci moom ay jikko yoo xamante ni daal dafa wuteeg jikko yu mu ko xamee woon. Moom xale bi nekk ci diwaanu Ndakaaru Njaay, di fa dund ak ay mbokkam yi nga xamante ni fa lañ nekk. Waaye daal bi mu jullisee Korité, moom Es Ndaw ñibbisi ci diwaanu Touba Mbàkke, waajuram bu góor, bu nga sukkandikoo nag ci xibaar yi, moo am ay comportement yu doy waar ya nga xamante ni daf ko nemmeeku ci doomam. Xam nga nga am sa doom bu góor mu toll rek ci 17 ans, waaye daal nga dégg ci moom ay xeetu waxin, ay xeetu doxin, waaye tamit ay xeetu jëfin yoo xamante ni wute na ak ni nga ko bàyyee woon nag. Bu boobaa sa xel dafay ñaaw. Loolu moo tax moom mii di Es Ndaw, waajuram bu góor daal di koy interpeller, ñëw daal di koy laaj ne ko ma xool sa téléphone portable. Ndax instant boobu moom waajuru Es Ndaw mii daal xelam commencé naa ñaaw, fii tam commencé naa tëb ci comportement doomam bi nga xamante ni bi muy dem Dakar ak bi muy ñëw Touba wute na lool. Mu xool téléphone doomam, mbokk yi, xibaar yi nee na mu gis ci nag ay vidéo yu doy waar yoo xamante ni ay góor ak góor ñoo ci sëy. Waaye tamit ci kanam tuuti itam nag dina am yeneen révélation yu bees yu nga xamante ni am na ci information yu ñu jot. Ci loolu nag mbokk yi, moom bi nga xamante ni waajuram bu góor def na découverte boobu, mu nekk nag découverte bu daw yaram boo xamante ni daal dafa yëngal fi itam mbokk yi. Ci itam noonu nag la ko daal di jàppee, yóbbu ko fële nga xamante ni nag moom moo di ca commissariat bu Ndaamatu. Moom itam nag ci noonu sax nga xamante ni def nañu ay investigation ci téléphone am, moom xale bu góor bi daal ndekke nag moom ab réseau bu yaatoo yaatu moom moo nekk ci ginnaawam. Réseau bi nag nee nañ daal réseau de prostitution masculine la et de pédocriminalité, maanaam góor boo xamante ni dafay jaay boppam. Waaye tamit itam daal nekk nag ñu nga xamante ni itam nag mbokk yi daal dañuy jël ay ndaw di leen sàkku, di leen exploiter ci wàllum awra. Ci noonu mbokk yi nga xam ni moom xale bu góor bi feeñ na Es Ndaw, biñ ko jàppee nag ci la xamle ni ko daal moom daanaka depuis atum 2024 ba tey dañ ko jàppee ab objet boo xamante ni daal ay moroomu góoram ñoo koy sëyee. Waaye nag mu nekk ay góor yoo xamante ni ñoom ñoo ko mag fuuf. Enquête yi bi mu xuusandee mbokk yi, turu kenn moo ci njëkk a feeñ, moo di benn entrepreneur bu siiw boo xamante ni mi ngi yokki turu M Diop, toll ci 44 at, maanaam 44 ans. Nee nañu l'enquête révèle que l'adolescent a été transformé et livré à des prédateurs depuis 2024 par M Diop, un entrepreneur de 44 ans. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni te dina xale bu góor bi, moom M Diop itam daal ci la itam nag daal di am ay link yoo xamante ni ñoom itam nag ay naataangoom lañu. Mu ne leen daal am na ab xale bu góor boo xamante ni daal ku bëgg ci yéen dit mën na ñëw ma boole ko ak moom ngeen koy tëddee. Ci noonu mbokk yi, noonu daal lañ jëlee itam moom xale bi, ñu koy yóbbu ci ay hôtel yu siiw yoo xamante ni ñoo ngi ci biir Ndakaaru Njaay. Waaye tamit hôtel bu mu dem daal ay boroom xaalis ñoo koy jël di ko séyee, waaye tamit di ko fay lu toll ci 70 000 jëm 250 000 francs CFA, maanaam 10,004 jëm 50,000. Loolu lañ ko doon fay moom xale bu góor bi. Waaye itam nag loolu la xibaar daal di xamle. Loolu nag mbokk yi moo tax moo am daal ab réseau bu yaatoo yaatu yu nga xamante ni daal gannaaw ba ñu xuusandee l'enquête bi, ñoom ñi takk dir itam daal jot nañ koo xam. Mu di nag benn tiktoker bu siiw boo xamante ni moom sax jamono bii may wax ak yéen jàpp nañ ko ci dossier wu kii di Pape Cheikh Diallo, maanaam mu di Zal Mbaye. Zal Mbaye nag moom neen daal am na ab vidéo boo xamante ni daal fekk nañ ko ci xale bu góor bi ci téléphone am. Moom Zal Mbaye itam daal muy sëyee moroom gërëm. Loolu itam daal mbokk yi gën a garaawal la nga xamante ni moom moo di lii di itam nag mbir mi. Moom xale bu góor bi nag ñaa leen sànq ab xale bu góor la bu toll ci 17 at, waaye nag day jaay boppam.
Ci jaay boppam boobu nag, mbokk yi, identifié nañ ci 9 ci ay client yoo xamante ni daal, mbokk yi, ñoom ñëpp dañ doon sekk ak moom, waaye tamit sax ñooñu moom ràññee nañ leen. Mu am ci nag juróom ci ñoom ñu nga xamante ni kenn ki daal mi ngi wéy turu M Diop, moo di sax ki waral coow li. Waaye tamit ab benn nit koo xamante ni daal moom dafay gérer benn restaurant bu siiw, waaye tamit ab benn tailleur boo xamante ni réew mi ñëpp ko xam, waaye tamit, mbokk yi, ak benn commerçant boo xamante ni daal ñoom ñëpp ñoom ñoo bokkoon la nga xamante ni moom moo di dossier boobu. Loolu nag moo waral gannaaw biñ leen jàppee, mbokk yi, ñu defeere leen foofee ne ca parquet bu Pikine Géejawaay. Ñoom ñëpp itam nag, mbokk yi, li xibaar yi xam ne rek moom moo di daal daat nañu itam nag avoué la nga xamante ni loolu lañ leen di toppee. Mbokk yi, tamit ñoom daal jamono bi la nga xamante ni ñu ngi leen koy toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, acte contre nature, viol sur mineur, pédocriminalité, transmission volontaire du VIH et mise en danger de la vie d'autrui. Maanaam daal ñoom mbirum def ay kuréelu ñaawteef di sekk seen biir, waaye tamit sax di jël ay ndaw di leen détourné, waaye tamit nag, mbokk yi, yaatal rek la nga xamante ni moom moo di doomu jàngoro bii di VIH. Loolu nag, mbokk yi, tax na daal gannaaw bi nga xamante ni ñoom ñëpp jàpp nañ leen ba am firnde ni que nag ñoom daal lañ leen di toppee ñoom ñoo ko def daal, mbokk yi, placé woon nañ leen en garde à vue, waaye tamit nag ba daal leen di transféré ci kanamu ki nga xamante ni nag moom moo di procureur. Waaye daal, mbokk yi, altine bi ñu jëm mu di ginnaaw suba, yemoo ak 30 fan ci weeru mars atum 2026 boobu daal, mbokk yi, lañ fas yéene nag jàkkaarloo ak ka nga xamante ni moom moo di procureur, ngir moom itam mu xool dëgg-dëgg ana fan la wane dig mujj ak gëtëm. Waaye daal, mbokk yi, mbir mi yemul foofu, ndax daal enquête bi xaajagul ba jeex, ndaxte, mbokk yi, am na 15 yoo xamante ni daal, mbokk yi, ñoom ñëpp neen daal daal nañuy sëyee xale bi. 15 yoo xamante ni daal ñoom ñëpp li ñu suspecté ci ñoom daal moo di nag ñoom ñëpp ci ay milieux yu aisé lañ jóge, waaye daal ñoom ñëpp, mbokk yi, jot nañoo sekk ak ka nga xamante ni moom moo di xale bu góor bi di wëkkituru es ndaw. Ñoom daal jamono bi ñoom ñëpp, mbokk yi, ñu ngi ci ay loxo yoon. Xanaa rek ñu taaxirlu ngir itam xaarandi, mbokk yi, ana fan la wànnent di mujjee ak gëtëm. Mbokk yi, tamit beneen xibaar bu dernière minute daal di wàcc ñeel nag benn waay joo xamante ni moom ñu ngi koy itam nag woowee ci turu As John. As John itam nag, mbokk yi, di ab jànkatu xasida. Loolee la xibaar daal di xamle. Moom itam ci samedi bi daal gannaaw 2 heures jëm 3 heures daal la xibaar bi daal di wadd. Ñu ne nag moom mi nga xamante ni daal moom moo di As John itam ci liggéey bu nga xamante ni ñoom waa Kër Massar ñu ngi koy amal daal, mbokk yi, jàpp nañ ko moom As John. Moom nag dañoo njort ni jamono bii sax liñ koy itam nag toppee rek moom daal mbirum dossier bu Pape Cheikh Diallo. Donte nag demaguñu ci fond bi, waaye daal nee nañ nag moom élément wu brigade de recherche bu compagnie bu gendarmerie bu Kër Massar ñoom itam daal ñoom ñoo ko jàpp moom As John. Nga xam ni nag tey jii may wax ak yéen ñu ngi ci 52e interpellation bu dossier bii nga xamante ni moom moo ñeel Pape Cheikh Diallo ak ay ñoñam. Moom nag ñu xàmmee ko loolu ci itam nag seen ci ay nit yu nga xamante ni dañuy toog itam nag di kuréel di yëkkati ay xasida. Waaye itam nag, mbokk yi, mu nekk daal nag ab benn mberteel boo xamante ni tey jii kat ñu bëri ci askan wi daal nañ koy am. Bu ñu sukkandikoo nag, mbokk yi, daal ci ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di suñu confrères yu Seneweb yi bind mbir mi daal, moom As John ñu gën koo xam ci As Xasida daal jamono bi mi ngi ci loxo yoon. Te sax bi nga xamante ni itam nag jàpp nañ ko, mbokk yi, daal nañuy yëgal ki nga xamante ni nag moom moo di moom procureur de la République ci itam nag arrestation bi nga xamante ni tey jii ba bis bi ñuy wax ak yéen tey jii daal, mbokk yi, moom mooy 52e arrestation ci dossier bi nga xamante ni dafa ñeel mbirum borom ñaari tur yi fii ci diwaanu Sénégal, mbokk yi. Kon nag mi ngi noonu tey daal mu nekk ñaari itam nag dossier yu bees yoo xamante ni, mbokk yi, wuute na te mu daal di xew fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, moom As jàpp nañ ko, waaye tamit xale bu góor bi itam nag daanaka rek moom mi ngi itam wuyoo ci turu.
Es Ndaw moom itam mbokk yi jàpp nañ ko. Kon nag mi ngi noonu, lii mooy tey la nga xamante ni moom moo xew, mu di ay itam célébrité yu bëree bëri nga xamante ni daal mbokk yi teg nañ leen loxo di xaarandi rek mbokk yi ana fan la wane di mujj ak gëtëm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.